Bismillahi rahmaani rahim. Suratul muzammil. Muzammil ak muddathir niroo nañu. Isdamala, tazammala mooy sàngu na ba daj. Dafa fekk iddasara wala tadassara. Disaar nag mooy mbajj mu tal mbaa malaan bu tal bi ngay sàngoo ci kaw sa, loolu mooy disaar. Càngaay day am shi'aar ak disaar. Shi'aar maa yalil jasad, disaar mooy lu mbajj mu rëy wala sér bu rëy bi ngay. Isdamala mooy laximu na, sàng na ba yaram wi daj. Bismillahi rahmaani rahim.
Yaa ayyuhal muzammilu, yow mi nga xam ne yaa ngi sàngoo sa càngaayal mbaj tëdd, maanaam wolof yi naan yow mi laximu. Kon muzammilu ak muddathir, xanaa disaar moom dañ koy wax sër yi mi nga xam ni soo amee yoo sànge sa yaram ba yeggal ni ki mbàjj sedd bi tax nga jël ko nag tegaat ci kaw, kooku moom la ñuy wax disaar. Ca la muddathiru ja. Muzammilu mooy ki lëximu ba daj këpp këpp këpp, dafa tiitoon nag boobu ni ku tiit di def naa sàng leen ma, sàng leen ma, ni mu doon wax. Su ko defee malaaka ma dikk ni ko yow mi sangu ba daj, qum, qumil layla. Yaa ayyuhal muzammilu, yow mi sangu ba daj ngir sa tiit, qum jógal, qumil layla, jógal julli guddi. Qiyaamu layli mooy taxaw di ci julli. Illa qalilan, waxu layl ñu ni ndax guddi gi lépp lépp, mu ne illa qalilan, lu dul lu néew ca guddi ga. Benn nag nisfahu nga taxaw genn wàll ga, genn wàll gi ci des nga noppalu ko. Aw unqus minhu, wala nga wàññi ca genn ko sax, nga xam ne sulus ba xëy na rek moom nga taxaw ba tey, loolu baax na ndax mbir mi naafila la. Aw zid alayhi, wala nga yokk ca nisfa ba ni ki sulusaaniya nga taxaw ko boo ko mënee, xasabal istitaa, ndaxte nit ki dana tayal te ëllëg mu sawar. Bu dee naafila moom loo mën defal sa bopp nga koy defal, boo defee genn wàll, boo defee la ko, boo ko defee la ko du gën a néew. Warattil, te ci sa biir taxawaay boobu nag na nga ci tartil jàng bu diib boo xam ne musabbat la, boo xam ni dafay gën a leeral maanaay ci ñi koy déglu, te gën a rafetal njàng wa, te bañ koo def jàngu hadrama. Baax na nag jàngu hadrama, kenn néew la dafa araam ci alquran, feeg yaa ngi koy jàng di tabyinil xuruf bu wér wér ak sakanaat yi. Waaw, waaye bi ñu sopp booba nag mooy murattal. Warattilil qur'ana tartilan, maanaam def ko bu baax. Tartilan masdar mu akkid li amilihi, rattil tartilan, na nga tartile tartile tartil, bu doon wolof noonu la koy waxe, na nga tartile tartil bu baax, mooy warattil tartilan. Innaa wér na ni nun sanulqi alayka, dana nu sànni ci yow ci sunu waxyu bi, te dana la dugg, dana dugg ci sa xol bi yadi Jibril mi nga xam ne mooy ndaw li Yàlla yónnee wax, qawlan saqilan lanu lay sax wax ju alquran ju diis ju diis. Waaw, ndax takaalif yi muy indi, kooku moo indi shidda gi dañ ci wax yu diis, li shiddati takaalif fii, xususan fi baad al mawaadi. Inna nachiata lay niki yow jóg guddi taxaw di jaamu Yàlla, du loolu la ci hiya moom nachiatu layl ashaddu moo gën a tar wata an ci dëppoo lamiñ ak xol, ashaddu muwaataatan ay muwafaqatan lil qalbi wal lisaan, li ngay wax sa xol di ko teewlu, nee na kooku jàng guddi moo ko fi dax, moo tax mu foor. Ashaddu watan wa aqwamu, te moo gën a jub xiilan ci wax, moo gën a xumb kaddu. Inna laka, ndaxte kat dafa la ñeel, fa hada wallahu alam waaqifun mawqifa taalil. Inna laka, ndaxte yow daf fekk nga am fi nahaari ci bëccëg sabhan tawilan, maanaa soxla yu bari, aajo yu bari yow war a def, yaa ngi war a yëngatu pour njaboot, yaa ngi war a yëngatu ngir say asxaab, yaa ngi war a yëngatu ngir daawa ilallah. Kon guddi gii nga xam ne tafruqu lil ibadati, nit ñaa ngay nelaw, ña nelaw, ña farlu, ña ngay jéem a profité la ñu mën ci jaamu Yàlla. Wazkur, tuddal, isma rabbika, sa turu borom. Sa turu borom nag boo dee zikru ma di zikr bu dul alquran yaa nga ca, waaye boo nee ci alquran it yaa nga ca. Wa tabattal ilayhi, te da nga dogu jëm ci moom, sa itte yépp na jëm ci Yàlla ba dara bañ a des lu dul jox nga ko Yàlla ba mu jeex tak. Ndegam ku dul yow ci sa atbaa yi, du saxaaba yi sax, xanaa bokk ci tabiin yi, mooy julli yoor yoor ci ab jàkka. Muslim Ibnu Yasaar rahmatullahi alayhi mooy julli yoor yoor ci jàkkaam. Jàkka ja xam naa marché ba sorewu, waa marché ba dégg ba yàgg jàkka ja kosor julli laa ilaaha illallaah, jàkka ja moo ne ñu moo ne Muslim a nga ca biir, ñu ni ko du Muslim deena waa jàkka ja, waa daa marché ba tas, ñu dikk fekk ko mu toog di taaya. Ñu ni jàkka ji daanu, mu ni xiin xiin ni i yëgu ma ko woon. Moo ndax nag xosho ak teewlu ba rëbëxi jàkka ji moom xissam yëgu ko. Ay waaye di Yàlla Yàlla may xaz ci ngeen.
Lu baax loolu te Yàlla leen ko may, Yàlla leen ko may. Yàlla na nu Yàlla xëccal boppam. Wallahi Yàlla ku mu xëcc da nga ko wuy. Yàlla moo di rabbul mashriq wal maghrib, mooy boroom mashriq penku wal maghrib ak so. Kon Yàlla mooy boroom, ndax loolu doo gis nit ku ni maa ko moom. Mën ngaa gis ku naan maay boroom dëkk, mën nga gis ku naan maay boroom réew, waaye Yàlla de moo di rabbul mashriq wal maghrib. Ndax keneen ci yéen mën na ko woote ni maay boroom mashriq? Laa ilaha illa huwa, kooku amul ku ñu war a jaamu ku dul moom. Kum am na ku moom mashriq ak maghrib, kooku moo waroon a, moo mat a jaam. Fattaxisu, kon yow nit yor sam xel tey nit, waaw, surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu xitaab bi jëmee ci moom, Yàlla moomee def ko wakiilan, mooy koy sukkandiku ci kaw laa xayr. Wasbir ala ma yaqulu, te muñal nag li ñu lay xalaata wax de, ndax nit ñi seen tabo koo xam ne da ngay def sa itte da laa may ni fokk nga gën nit ñi gañe leen. Maanaam doo ko wax, waxu ko sa gimiñ, xëy na du sa xas du yow sax, ndax yow seen sa borom ku ko xas a yëg yëgatoo jaam yi. Waaye ñoom buñ gisee ngay def loo xam ne xam nañu ni baax na, waaye ñoom munuñu ko te munuñu koo muñ, ñu dal lay waxal loo xam léeg-léeg nga léeg-léeg sax waaye ni ah day njistal rek, leneen la ci jublu rek nangama ki nag. Mu ne wasbir ala ma yaqulun wahjurhum, na nga leen gàddaay, maanaam bu leen faale, bu leen sax sa xel sax bu ko sànni. Hajran jamilan, gàddaay gu rafet, doo ànd ak werante, xuloog, tontoog, déedéet. Waaye nag wadar ni bàyyi ma nag wal mukadibiina ak ñi nga xam ne ñooy lay weddi, uli naamati, ñay boroomi xéewal. Te loolu bare woon na ci Màkka de, ngand yoo xam ne li ñu am ci alal ak i doom, ki ci gën a bon dafa koo amul. Te itam kilifa yi ci am ay alal ak i doom bare na. Ñooñu uli naamati, ñay boroomi xéewal, tanaamu bi niamillahi summa kafaru bi. Wa mahilhum, yandaxtal leen, def leen ndànk. Wa mahilhum qalilan, na nga leen def ndànk, te xam ne am na lu leen di yor te xamuñu ko, mooy quwwatul jabbaar, ki nga xam ni mooy bugale, mooy yërëme. Aywa, ñooñu am na lu leen jot, ndax gannaaw diir bu yàggul lañu la bisu Badar ba di kilifa ya jóge Màkka ni dañuy dàkku seen njëgg ma, seen alal ja, bala ko jullit ñi dogale. Aywa, ndeke Yàlla da leen a nar a booleeg jullit ñi. Jullit ñi itam xeex taxu leen woon jóg sax ñoom ba ñuy jóg seen bopp, waaye ndeke Yàllaay def, waaye dajale ñaar ñi la bëgg, mu dajale leen ca Badar bala am ca la lislaam jóge ba léegi. Loolu ci ixtisaar. Inna ladayna, noo ngi wër na ni noo, inna ladayna ankaalan. Inna ji wóor na lay, wóor moo ko dëgëral. Wóor na ni noo ngi am ankaalan, ay ngandi jéng yoo xam ne jam u niklin moo del qaydul azam, tënk boo xam ne benn jaaru booy xam ne day doon sax jaaru bu dijj, bokkut ak bu sew, waaye ceen gu ñu jóg ci kaw, ku ñu jëw ci kaw comptoir nga dikk ñu meetar la ca des na ko wax nikk la. Waaye qayd boo xam ne boo ko yëkkatee mu di yan, kooku nikk la. Inna ladayna ankaalan wa jahim, ak safara wu tar tàngaay, te mooy safara jahim. Yàlla noonu ca dégg day. Wa taaman, noo ngi amee ñam za xussatin, wuy borom fote, boo xam ne day fotal nit ñamu zaqum ak ñami safara yu garaaw yu bon yi nga xam ne moom lekk ko ci mbugal la, te jaam bi du ko mën a bañ a lekk, duñu ko ko lekk. Kooku noo ngi ko amee. Wa azaban aliman, ak mbugal mu met. Yawma tarjufu, Allahu akbar, bis ba nga xamee ne dana bajangu al ardu suuf, wal jibalu ak xeer yi. La ilaha illa Allah, rajfatan shadidatan, la ilaha illa Allah. Yawma tarjufu al ardu wal jibalu, inna lillahi wa inna ilayhi. Allahumma ighfir lana warhamna, allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li jami'ina wa afina min azabika. Allahumma afina min al azab alshadid. Yawma tarjufu al ardu wal jibal wa kanat al jibalu, nee na su ko defee doj yi mujj nekk kasiiban, mel ni ki suuf bu nooy nepp, mahilan, boo xam ne day wàlliku di sottiku ngir nooyaayam. Montagne xeer yi, ku ni woon nit loolu Yàlla mën na ko ko def, dana leen bett ñi xamul quwwatullah. Inna nun arsalna ilay, noo yónnee ci yéen, yéen waa Màkka yii, te itam day daj waa àddina ku mu mën a jot, rasulan, yonent, shahidan alaykum, bu leen seedeel ëllëg, mooy Muhammad. Defal nanu leen ko, wattandiku leen kon la daloon ña ñu ko daan defal comme Firawna modèle la. Kama arsalna, ni nu yónnee woon, ila Firawna rasulan, ab yonent, te mooy Muusa alayhi. Lu Firawna def, fa asa, dal di mooy al Firawnu ar rasula, yonent bay Muusa, mu mooy ndigalam, jaar ci xisaam yu bare yu ngeen daan dégg naka jekk. Fa axadnaahu, nu jàpp Firawna, axdan, ak jàpp, wa biilan, guy aji tar. Nañu ko yoote jàpp ko, nax ko mu di dab ñooñe, ndeke déedéet, dex gee ko war a wan moom ñi mu àndal géej. Kooku jàpp la boo xam ne bu tar la. Mu jëwullu ñu naan ko fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya.
Ba léegi sunu tey jii ba nga nekk ay ku ko bëggoon a dañ kumpote sa man-man yegg ci ñu ubbil la ko, da nga ko gis mbaa sax ñoondil la ko ci seen néeg. Allahu akbar, mu ngi noonu. Kooku fal amru waadihun liman yaqra'u alqur'ana wa yadharu madahira zaman hada zaman. Ndaxte it bokkul ci fen lu ñu photo woon la. Xam nga photo du fen nag, ndax bët buy gis la, dafa mel ni sa bëtu bopp bi lañ moom lañu moo la wan rek, te bët bi lu mu jàkkaar loolu du ko gis. Kon Firawna jëmm ja ku jàkkaarloowul ak moom, buñ jàkkaar ka ko doon photo dafa jàkkaarloo ak moom rek, te it lu fa néewul woon munu ko photo bi munu ko faa def moom après déedéet. Kon yow ku ko gis te gëmul woon waxu alquran war na ko gëm. Fa kayfa tattaquuna, nan ngeen di mën a wattandikoo mbugalu Yàlla ëllëg? In kafartum, su ngeen weddee fii mu ne te tey paaseegul, bu leen weddi. Su ngeen weddee, kayfa tattaquuna, nin nan ngeen di mën a wattandikoo mbugalu Yàlla? In kafartum, su ngeen weddee, na ngeen di wattandikoo yawman bis bopp mbugalu Yàlla mi. Yaj'alu, day def alwildaana gone yu tuuti ya siiban ñu bejjaaw, ñii ñu bejjaaw jam u ashib. Lu tax? Ndax tiitaay mu tar, ndaxte dëkk tiit nañu day gaaw a bejjaaw doo nit. Loolu wala ma sunu maam yi fekkoon nañu di ko wax, ku sax ci njàqare day gaaw a màggat. Kon nag benn bis bi kon tiitam ma tar na ba benn bis rek, waaye nag maa baaluka fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana min ayaamillah, yawman yaj'alu alwildaana shiiban. Assamaau, asamaan munfatirun, luy xotti ku xar la, bihi, defe naa ci yow bu la ci tartaru bis boobu. Moo lu tax asamaan di def taret xot fu doom aadama jëm, doomu aadama na jëm na daw bi daw jotee bi nga xamee ne daw passé gul, te mooy daw yomb na, bu la ko Yàlla yombalee mooy daw d'accord ak Muhammad ci li muy wax, ànd ak moom ngeen jaamu Yàlla, nga di ko xool nu mu def nga def. Kaana nekk na waaduhu daalub Yàlla mafulan di lu sotti lu ñu def lu am lay doon. Yàlla bu daalee daal ba kaa nekk maf. Inna hadi naka lii nga xam ne mooy xisa bii ngeen di dégg, tazkiratun ak fàttali nit waar la. Fa man shaa ku mu neex ittaxada mu dal di wut sabilan yoon ila rabbi, yoon wu ko yóbboo ci boromam, wan la ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah ak muwafaqatu Muhammad fi harakatihi fi ibadatihi. Loolu mooy yoon wi kat bu dëggaat, mooy tënku yoon wi. Gannaaw ga déglul lamiñu ma lu mu wax bu la ci kenn, lu mu tere bu la ko kenn jëkka daw, lu muy def bu la kenn gañe, xoolal na mu ko def ba xam ni mu ko defee ak modèle defin ba. Loolu Yàlla nu ko Yàlla may. Wallahi mën nañu ci jàngatuy wax te mënuñu ci daanaka dara, waaye noo ngi ñaan Yàlla ci tawfiqam ak rahmatu ak in huwa latif al xabir, bala nuy jóge ci àddina ji bu nu ko jëkkewul Yàlla nu ko Yàlla mujjeel nun ñëpp nu mujj ci ridallahi yawma nalqa. Amin ya lu ne ci sunu xol ci loo xam ne waroon na ca bañ a jaxasoo, Yàlla na mu ko dindi. Inna rabbaka, wóor na ni sa borom yow Muhammad, yaalamu ma ngi xam ne annaka ni ki yow mi taqumu da ngay taxaw di julli adnaa lu gën a néew min sulusay layli ci ñaari sulusi guddi, maanaam kon daanaka genn wàll ga xaw na ko mat. Léeg-léeg it wa nisfahu genn wàllu guddi ga, léeg-léeg nga julli genn wàll, wa sulusoo léeg-léeg la nga ca man bu dajee nga xaw sonn nga julli sulusu guddi gi. Wa taifatu min alladina maak, ab groupe ci ñi nga àndal ci sa saxaaba it ñu ngi def loolu. Wallahu Yàlla nag yuqaddiru mooy nattale, moo takk layla wa nahaar, moo ko takk moom fu mu toll xam na li ci jóg ak ni ci dor na ci gon ya tolloog heure ya ak minute ya, Yàlla xam na ko. Yàlla ja ajowul muy montor nag wala leneen. Aywa, waaye yéen alima an xam na ni lan tuxsuhu du ngeen ko mën a takk guddi gi. Yi Yàlla xewal ci jamono dimbalee ko jaam ya leen te jaam fay Yàlla njukkalam yombalal gi mu ko yombalal yoo xam ne jafe woon nañu jëkk ña, te wallahi bu ñu ko gisoon danañu defee lii xewalu Yàlla gu rëy rëy rëy, dana ñoom ñoo ko mënoon sant. Xewal yi jamono ji am bu ko sunu baay yu jëkk ya ci lislaam dajoon, danañu xam ni nag Yàlla li moom. Te it booba yi xew gannaaw gi mënees ko koy tekke amagul. Fataaba aleykum, Yàlla jéggal leen lu leen cërit, def leen la ngeen ca man Yàlla yi. Faqra'u, kon jàng leen ma tayassara lu leen jàpp ni min alquran. Alima xam na ni an sayakunu naka dana ma day sa dana masa nekk minkum ci yéen siin see tax kenn mënu koo def lu teew. An sayakunu siinu tanfis, waaye siinu tanfis ko sawfay taswif ñoo bokk maanaa, sawfa day gën di foor. Waaye alima an xam na ni sayakunu dana masa nekk minkum ci yéen marda ñu feebar, la budda dana am tàng yi, dana am ñoo xam ne dégg nga gi guddi sawaruñ ci dañoo feebar. Wa axaruna xam na ni ñeneen am na ñoo xam ne yadribuuna fil ardi dañuy tukki ci suuf, lan yabtaxuuna min fadlillahi, ndax dañuy sàkku ji ci ngëneelu Yàlla wërsëgam wi mu wesaara ci kaw suufam si, te ne sant jaam yi seen sabablu ci seen njëriñ, ndax ngeen am lu dagan lu ngeen mën a jàpp.
Bala ngeen di lekk lu daganul, ku lekkul lu dagan, lu daganul ngay lekk. Moo tax kon nag darbu fil ard, te mooy dox di def tijaara ak yooyu, kooku ba tey ci lu Yàlla daganal. Xam na ne dana am ñu ca nekk, ndax loolu ayut. Fa taaba aleykum, ba tax mu nangul leen tuub ci lii ñuy santaane, am ci lu mënu leen ko jot, bu leen ko dal di jàppe bakkaar boo xam ne fu ngeen toll di ko tiit. Li nga waroon a julli te boo voyagé mënatoo ko, xër ci diine bu mu tax nag nga tuub ko, nga jooy ko, di ko jooy lu ëpp ëpp. Yàlla xamoon na ni loolu dana la xam na dana ci am ñuy tukki. Wa axaruna yuqaatiluuna fi sabil, ñeneen dañuy jihaad fi sabilillah. Kon kay faqra'u, jàng leen, maa tayassara, lu jàpp minhu ci al wa aqimu salaata, te ngeen jubal julli nag naka jubal ga ware, konku julli yi juróom. Wa aatu zakata, di joxe leen asaka, kooko faratay lislaam, bokkut ak naafilay guddi. Wa aqridullaha, te gannaaw ga nag lebal leen Yàlla ci seeni nawaafil yi nga xam ne yéen a ko defal seen bopp ibtigaa mardatillah, kooku amul limite nag. Foofu nag su ko defee jaamu Yàlla yi rawante foofu. Léegi nag wa ma tuqaddimu, lu lépp lu ngeen dawal min xayrin ci yiw, jëfi yiw, waxi yiw, dégg nga, yéene yiw, lu ngeen dawal ci yiw la jëkk seen dee, tajidoohu, ngeen fekk ko moom loola, indallahi, fa Yàlla, huwa moom ci boppam de, bila shakk ngeen fekk ko fa, huwa damiru fasal la joo xam ne ngeen fekk ko fa xayran mu di yiw, mafoolu ñaareel bàngoog tajidoohu, hu jëy bu jëkk, indallahi xayran, tajidoohu indallahi xayran, waaye mu dogal fi huwa damiru boobu nga xam ne damiru fasal kese yor na maanaa yoo xam ne damiru, ndax damiru fasal day am ci maanaay tawkiid yooyu. Boo nee zaydun huwa alqaa'im, maanaa laa yudannu anna gayrahu huwa alqaa'im. Aywa, kon tajiduhu indallahi huwa nafsahu, ngeen fekk ko fa xayran mu doon yiw. Bu leen defee ni Yàlla loolu dana ko tël. Astaghfirullah wa atubu. Wa azama, te ngeen fekk mu gën a rëy la dul moom ajran ci yoon, lu dul moom moo la ëpp yoon. Wastaghfirullah, te itam jéggalu leen Yàlla ba. Inna Allaha, war na Yàlla kat, gafurur rahim, jéggale kat la, yërëme kat.